Pour vous mettre une installation impeccable. Simbad seeni carreaux de très bonne qualité.
Li nga xam ne rek moo di ñaareelu xaaju émission matinale avec saa su ne nag ñu ci ànd ak yéen rek, comme bu ñu amee invité mu daal di toog ci plateau bi ànd ak ñun ci ay waxtaan yu am solo. Tey nag ñu dalal fi ki nga xam ne rek moo di Amdy Moustapha, di chanteur nabien. Moom nag amal ab programme am nestut nag ma dikk ci information bi nga xam ne nag moo xaw a ruus léegi nii. Li jumaa bi nga xam ne mooy Musjidu Rasul nekk na nag ci ay ndox depuis nawet bi ba léegi, ndox mi daal di koy nangu. Ñoom nag jumaa jooju ma nga féetee Malika, ñoom dañuy ñaan rek li nga xam ne moo di ndimbal lu waaye am mën cew cee def ngir rek ñu daal di réfectionné waat seen jumaa, ndax néegu Yàlla laay lu ci waaye def lu nekk rek ñàkkoo ko. Dañoo am nag benn Kopar Express bu ñu daal di lancé ngir rek ñu mën a taxawal jumaa jooju, ngir ñoom jeunesse bi ñu daal di mën a am fi nga xam ne rek fa la ñuy jullee, ndax ay xale yu ndaw ñoo daal di lancé lii di Kopar Express bi ngir ñu jàppaleen ci seen jumaa ji.
Waaw, c'est normal, parce que àdduna bi moom yaakaar naa kuy am na ñoo xamante nii buñ ko yéegee dinañ ci jàpp bu baax, ndax boo xoolee jumaa moom daanaka dafa baax ci lépp, te it moo nu dëgëral. Moo nu dëgëral. Boo xoolee kilifa diine yi fi jiitu dañ daan nekk, dañ daan sonn ci mbir yooyu, di ci taxaw ba suñu joonu Yàlla tey. Tey foo dem dëkk boo ci dem rek, jumaa boo ko fa fekkee sa xol day sedd. Ñu def ko te néegu Yàlla loo ci def rek daanaka dalay wuyu ci waat ci lu baax. Waaye nag comme que ñoom foofu lan toll te nawet bi ba léegi, xam nga milliards yi ma la doon wax léegi ci liñ ko war a defe ngi nii. Léegi ñoom ñu def ko seeni poos. Léegi am na kaa bu am muy waa Malika googu, jumaa ja daa am ndox. Waa koñ ba nee nan ñu jàppale leen pour ñu dind ndox ba ndax ñu fay mën a jullee. Waaye yaakaar naa julli moom mooy première.
Dëgg la, lu waaye am rek daal di ciy def, ndax jumaa moom néegu Yàlla la, te lépp loo ci defit ñàkkoo ko, day delluwaat ci yow rek.
Man moom xam naa ni dinaa woo junior léegi su ma ciy def ma def ci. Ci su ma wàccee.
Dëgg la. Jumaa ji mooy Musjidu Rasul, ma nga nekkee Malika.
Incha allah.
Lancé nañ seen Kopar Express, lépp lu waaye am rek mën ngaa dem ba foofu rek daal di leen di jébbal nag la nga daal di yor ngir rek ñu mën a taxawal néegu Yàlla boobu. Waaye tey dañuy dellu si ci suñu invité di Amdy Moustapha, ma bàyyi lay nga daal di koy dalal nag.
Waaw, Amdy Moustapha nag moom dafa nekk ku baax, ndax tey yaakaar naa bu ne Amdy Moustapha si Zikrullah tey zikkar te matinal avec dafa nekk émission boo xamante nii ku nu neex mën nañ ko fee dalal.
Zikrullah.
Waaye am Lépp ñëppi la.
Lépp ñëpp la. Lu ne ku ne ngi ci.
Lu ne ku ne ngi ci.
Ku ne war ngaa ñëw jël sa part.
Ku ne war ngaa ñëw, ndax ku ci koo ko xamante ni mooy Amdy Moustapha, dëkk fii nekk ci banlieue. Xam nga banlieue damay wax ni moo am lépp, moo am jàngkat bu siiw bi, moo am footballkat bu siiw bi, moo am woykat bu siiw bi, waaye tamit moo am tuddkatu Yàlla bu siiw bi, ñi nga xamante ni ñooy sikkar. Tamit mi ngi nii, ku ne xam na ni Amdy Moustapha daanaka nag nekk doomi banlieue, nekk doomi Géejawaay, ñetti mbaar, Pikine, Caaroy, ñi ko séq a bari. Àdduna bi ñëpp xam ko nag. Dégg naa tamit tojoon nga Grand Théâtre, feesal ko ba mu ni ba mu ni dell. Tey mënoon ngaa xool leneen. Waaye gis nga ñun ñii fii ñu ne ñun wax rek la ñuy def. Yow nag li ngay wax ci xol lay dugg, te it li ngay jàng ci xol lay dugg. Moustapha ngi noonu, ndax mën nga koo wax mu nuyoo.
Dëgg la, Moustapha, dañ lay bàyyi nga nuyu ak askan wi lay seetaan à travers Tacko TV.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu Abdoulaye, di leen siyaar, di siyaar soxna si tamit, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, di am mbégte ak kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal fii ci télé bi. Ñu ngi ciy am mbégte ak kontaan lu bari, di siyaar nag képp ku nga xam ne ni yaa ngi seetaan Tacko TV, di leen bëggee lu bari bari bari. Jaajëf.
Ñoo la gën a kontaan bu baax a baax ci invitation bi, ndax nag dafa nekk loo xam ne rek mënta am faw mu ñàkk. Bu ñu doon wax tey kan mooy Amdy Moustapha, lan nga ñuy wax ci sa bopp?
Waaw, man moom Amdy Moustapha Diémé Zikrullah, ci sikar la ñuy yëngu. Ci fànn bépp nag, amaana ci banlieue bi lañ dëkk, mais nag commencé nañ fi def ba wane fi suñu bopp. Ba Yàlla def ñu tëgg Sorano ñaari yoon ba doon préparé Grand Théâtre, waaw.
Sorano. Waaw.
Mais nag Covid bi moo ko yàqoon, mais nag ñu ngi ci 2023 bi incha allahu rabbi, ci tànk demaat incha allahu rabbi Grand Théâtre. Léegi la set bi nag moom ñu am bis bu ñuy def di ko def rendre hommage, di si ñaanal suñuy soppe yoo xam ne nii suñu borom daa def ñu dëddu.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom la ñuy defal hommage incha allahu rabbi le 7 janvier, di ko defee ñetti mbaar caare ji dekaw.
Ndeysaan.
Incha allahu rabbi.
Waaw, mi ngi noonu. Tey xam nga nag tey waykat wala jàngkat wala waykatu yonent bi daanaka bu ñëwee dina xaw a wane boppam. Tey tamit ñu gis ni tey des fois man bokk ci sama gis-gis, xam nga man damaa xaw a sob nag. Comme ñeneen gars yi daanaka xasuma nag. Te mais damay wax rek li ma gis. Léeg-léeg dañuy gis jàng yi day am ay tëgg moo xamante par rapport ak bu njëkk ba. Nin koy tegee ci temps. Mu am ñetti xiin wala kii, mais léegi daanaka yu bëri da cee bokk ay mbir yoo xamante nii daanaka gars yi sax duñ koy mën a duñ koy bëgg bu baax.
Waaw.
Mais nit ñi duñu comprendre, mais am na ñoo xam tamit dañ koy bëgg.
Dëgg la.
Mu doon lu ci mel ni am ay tëgg, ay cung ak ay yooyu noonu di ci kii.
Waaw.
Baa yow doo kii ci yooyu?
Waaw, man mi tamit damay def pièce yëpp laay teg.
Ah, pièce yëpp, kon Kon day Nooy.
su may teg. Waaw, li ko waral mooy Jamono ji fi ñu toll.
Waaw, li ko waral. Waaw.
Waaw, mooy laaj loolu.
Moo ko laaj.
Waaw, loolu moo koy laaj. Bi ci topp tam ñu ngi si beneen album bu nga xam ne ni niveau international la, bokkul ak xiin. Am na ay xiin, mais am na leneen ak leneen ak leneen. Mu nekk 12 titres, liggéey nañ 24 titres, mais 12 yi lañ bëgg a génne, waaw, incha Allah rabbi.
Yow mii. Téewaat yeneen 12 yi.
Waaw.
Eh waay.
Waaw, incha Allah.
Waaye man boo ñu mënee wax ci li nga xam ne rek moom nga jaar muy sa première single, diggante ba nga dooree ak léegi, ñaata cassette nga daal di teg ci table bi?
Waaw, teg nañu lu mat 4 album, génne nañ ko. Waaw, diggante bi ñu commencé ak léegi.
Ban année nga commencé li nga xam ne moo di zikar?
Ne 95.
Ah.
Waaw.
Yàgg na ci.
Waaw, kii boo ko déggee, boo déggee voix bi nga xam ne si karkat la.
Waaw.
Zikar dégg mooy daal di wax. Ñu gis ne aussi da nga am ay son yi nga xam ne rek mujj nga kaa génne ngir waajal li nga xam ne moo di sa événement bi. Son yooyu boo ñu ko doon di ko décortiquer tey, ci lan ak lan nga ci way?
Waaw, son bi Babula bi. Boobu Maam Serap Fall lañ ci way.
Babulaay.
Waaw, moom laa joxe vidéo bi sax noonu. Babula bi dañ ci xamal rek maanaam nit ki ak fu mu mënta nekk rek mën na yegg sëriñ bi. Amaana képp ku nga xam ne ni déglu na son bi dina xam ne carrément liñ ci wax, kenn ku ci nekk moom dina ci yëg boppam. Mu nekk ki nekk ci barab yi nga xam ne nii caabi da leen féete ginnaaw.
Waaye léegi est-ce que mënuñu seetaan vidéo bi ba pare, bu ñu ñëwee nga gën a yaatal li nga xam ne moom moo di moom nga daal di liggéey?
Wetu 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 ma ne yaa ne ci sama biiri xol bi. Wetu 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 ma ne yaa ne ci sama biiri xol. Nebb nañ ma jant bi, maa ngi lay yëg. Gisatuma weer wile, maa ngi lay yëg. Foo ne ci man, fu ne làmb naa la fa, waaye dama lay yëg. Am nangul noo. Foo ne ci man, fu ne làmb naa la fa, waaye dama lay yëg. Seera Faal, Faal nangul noo. Babulaaye, Babulaay, Faal Babulaay, Babil jannate. Faal Babulaay, Faal Babulaay. Yaa tax ñu am taalibe tey ñépp a ngi raam di sukk tey jébalu nekk ay jaam. Maam Seera Faal ni Faal nangul noo. Mi man dogal li dalee Faal ba ma ñëw fii, ci laa xam ne maam fii la gën a safe. Faal Baabulaay Baabil jannate. Fi lañ ma dalalee baasin min mara. Tàkkusaan bu jotee, ñii di jàng alxuraan, ñii di durus xasida, ñii di waxtaane baaxu sëriñ be. Maam Seera Faal ni Faal nangul noo. Baabulaay, Baabulaay, Faal Baabulaay, Baabil jannate. Faal Baabulaay.
Clip boobu rek ñu seetaan léegi, ñu gis ne nag da nga ko daal di tourné, mu nekk nag ci nature bu macha Allah. Clip bi ñu gis ne takk nga ci sa bopp, takk sa bopp ci garab bi. Ana ban message nga bëggoon a lancer à travers image yi nga xam ne jot nañ koo gis?
Message bi ñu doon lancé foofu mooy que ne comme li ma la wax sànq, am na ñu nga xam ne ni caabi féete na leen ginnaaw, terewul ñu dem foofu xam kan mooy sëriñ bi. Am na ñu nga xam ne ni nekk nañ fii Sénégal ba génn ba dem bitim réew, dem foofu door a xam kan mooy sëriñ bi. Ñi nga xam ne maanaam nit ki ci anam yow ci anam yi mu nekk di wéet ci boppam, Bari na si ñoo xam ne nii bis bu ñu weetee ci li ñuy door a xam kan mooy sëriñ bi.
D'accord.
Waaw, moo tax mu ne nëbb nañ ma jant bi teewul maa ngi lay yëg, gisatuma weer bi teewul maa ngi lay yëg.
Ban sëriñ la noonu?
Maam Serap Fall.
Maam Seera Fall.
Waaw, mu daal ne ko foo ne ci man, fu ma mën a ne maa ngi lay yëg ci sama biir xol. Waaw, loolu waaw.
Waaw, xam nga lu doy waar la. Tey te boo xoolee jeunesse bi ñu si bëri danoo jublu ci mbir yooyu. Ñii ñu ngi nekk ay taalibe borom daaru, ñii sëriñ Modou Kara, ñii ay taalibe yeneen sëriñ yoo xamante ni ñëpp dañuy jokk ci sëriñ bi. Ndax nag sëriñ bi jokk ci moom da lay dimbali. Am na ñoo xam ni bëggoon nanoo bon, waaye danoo dem ci sëriñ bi baax. Waaye sëriñ bi tamit boo nekkee ci moom du la wax defal lu bon, lu baax rek la lay digal. Waaye nag boo demee tamit fu ci mel ni Touba Ndindi, kër sëñ Abdou Karim, waaye màggal gi maa fa dem. Maa ko gis nii sëñ te avant màggal gi, 4 mois avant màggal gi, chaque jour ma ni benn nit doo ma yóbbu ci sëñ Abdou Karim. Ndekete Yàlla ci màggal gi la ma koy wan. Damaa taxaw nii mel ni ku nekkatul maanaam biir Ndindi. Ñu naan ma saawaay puusal puusal, man faalewu ma leen, mais loolu yëpp yëg sëriñ bi la. Waaye nag sëriñ Touba dañ koy bëgg, muy neex muy naqari, ndax daf ko fee def. Waaye maam Cheikh Fall tamit boo nee sëñ Touba, boo nee maam Cheikh Fall, ñëpp yuuxu. Mais est-ce que mën na noo xam maanaam tey jémme bi jaaxal na ma.
Jéeme bi joolaa la.
Waaw, joolaa, waaw, parce que nag joolaa dafa am nu mu baaxoo.
Waaw, jéeme bi joolaa la. Mais sama wàllu yaay sëñ Ablaye Fall Ndar mooy sunu maam.
Ah, yow de.
Waaw, ñun moom Waaw, ci Baye Fall lañ juddu, ci la ñuy màgg.
Baye Fall nga.
Waaw, amaana tamit tur Yàlla tamit suñ ko demee ba bëgg tamit liñ doon dem di vacances ba dëkk bi ñuy wax Daaru Bayre ginnaaw Touba. Nga xam ne nii dëkk sëñ mu demee Fall la. Nga xam ne nii bu yow bu fajar jotee tur Yàlla moo lay yee, bu guddi jotee tamit de balaa ñuy tëdd gars yi dañuy yëkkati tur Yàlla ba tëdd jot ñu door a dallu. Amaana fa laa ko tarbiyoo ba ñëw fii nag incha Allah.
Daa nekk loo xam ne daal wàllu yaanoo si mais dañ cee naam.
Macha Allah.
Waaw, dañ ko nàmp, waaw.
Dëgg la.
Dëkkuwaay bi ak ñi nga xamante nii ñooy sa waa quartier, nan ngay dundee ak ñoom? Parce que des fois du bokk ak beneen côté bi muy waykat yi, ak du bokk ak tamit ñi sikar ñi nga xamante ni comme ku mel ne yow fi nga dëkk, taalibe gi ak ñi nga xamante ni mooy ñeneen ñi, maanaam Baye Fall daal mu mën a dund ak ñëpp.
Waaw, ñun moom ni ñu koy dundee ci suñu biir kër noonu la ñu koy dundee feneen. Yàlla dogal na ne amaana ni ñu mel ni noonu la ñu mel. Amuñu dara lu ñuy ñoddi ndax ñun ay taalibe rek la ñuy sàkku. Sàkku wu ñu tamit comme ni ko gars yi di waxee xew, parce que boo xewee xewi ko moo ci topp. Ñun moom li ñu bëgg mooy ci li ñu bëgg mooy liggéeyal sëriñ bi ci anam si bi nga xam ne nii moom lañ ñu jagleel, muy lan? Turu Yàlla. Waaw.
Waaw, mais waaw, continue, waaw.
Waaw, ci turu Yàlla ak lancer message ci olofal yi, ci bépp fànn bu nga xam ne ni maanaam nit ki mën na toog yëg ci boppam, ñun ñu ngi koy def. Waaw, ci turu Yàlla ci anam yëpp, waaw.
Waaw, léegi est-ce que mën nga noo ñamal? Maanaam ñamal ñu, ndax boobu ba léegi maa ngi tàqamti ko.
Mosal ñu.
Mosal ñu ñu ñam.
La ilaha illallah.
Dëgg dëgg, ndey ba déglul.
Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Isaan.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Maodo Ndiaye, jëlal lii ay.
Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. Way xami waaj leen Ahmadu laaj leen tey ji ma taaj leen saa ndan li may wax. Ña jàngi woon siin ña génn fay du ña reere baasin ab laaja ngi tis. Liggéey ba yeggal ba lépp jébal te amuloo laat ma seefu koo gis. Kuy wagg say poos di yulli say mbuus géeju ta doo noos ma seefu koo gis.
Maodo Ndiaye, daggal lii.
Te buy nuyooy raam du foo xibaaraam nangoo defut jaam tey gor su dul des.
Ndeysaan.
Te sandu baayam du yow waayam jël weeru waayam raam jox.
Am nos yendu ci liggéey fanaane kër kër, yendu ci gargar fanaan ci sikar, ku dog bi lee mbir ma seefu ko gis. Nit ñi xëccoo kaw jàngi fexe raw, mu deddu faaf kaw joxe nosam yes. Tey féete woo suuf, tey rafle, tey xiif, ba xëy di am kuuf di bamba kay gës. Cheikh Ibra Fall ne bii junju moo tax mooy mbootum mi cax tontul tebul ñës. Ndax am na ciw xeetam nee naa la déedéet. Cheikh Ibra moo weet, moo yegg, moo sës. Soo nee ma waaw waaw, wan ma ko tem gaaw, jarul nga ci ñaaw, ma seefu ko gis. Kuy bàyyi julli sikar say jolli ba xëy di jàlle, ma seefu koo gis.
Wallaay dëgg la.
Ku bàyyi say koor di tarbiyay góor ba ñu xëy manes góor, ma seefu koo gis. Doo julli yor yor ñu may la sooroor ba gën fa kër buur, ma seefu koo gis.
Wallaay dëgg la Fall, ci Yàlla.
Seex Ibra Faal laa ne bi juñu moo tax mooy mbootu mi cax tontul te bul ñës.
Basiiru.
Ibra Faal laa ne bi junju moo tax mooy mbootu mi cax tontul te bul ñës.
Maa ngi koy may Basiiru Mbaay, sama xarit ba ca Italia, moom daa bëgg Serigne Touba. Basiiru Bas, Alaaji Bas, mais doy na waar de.
Waaw.
Doy na waar trop trop trop.
Neex la dagg, lu neex la dagg.
Mais nooy dundee sa mbokku jàngkat yi ba des fois léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni, parce que xam nga concurrence dafa am ci mbir yëpp.
Waaw.
Waaye yaakaar naa mbiri sëñ bi moom yooyu waru cee fës. Mais da ngay gis ñoo xamante ni des fois nga dem ci géew war a jàng, ñu invité la, ñooñu dun la xajal. Léeg-léeg mu nekk mbir yoo xamante ni day doy waar. Nan ngay dundee ñooñu?
Waaw, ñun moom loolu ni ñu koy dundee mooy yar ki teggin rek. Amaana dinañu dem bërëb, loolu mën na am, mais ñun moom duñ ko yëgal suñu bopp. Feeg ñu kenn ki ñu tax a jóg wala kenn ki ñuy xaar rek dinañu tax a toog ba saay bu ñuy joxee. Waaw, même bu baas bi yëpp bu ñu génnoon it dinañu toog ba waxtu wu ñu war a joxe ñu jël.
Waaw, man nag ci jàngkat laa gis, ci ñiy sikkar laa gis baas bi kenn du fa ne. Ñuy sikkar, nit ñi ñëw ñuy sikkar, nit ñi dem ñu des fa di sikkar. Man ci ñooñu rek laa ko gis. Bokkut ak gars yi nga xam ne mooy ñeneen ñi nga xam ne ñeneen ñi ñoom bu nu kiyee, même bu fa nit ñi nekkee sax dañ koy tas dem. Mu nekk lu doy waar. Est-ce que pare nga pour jël sa li ngay jàng tey mën naa ànd ak lu ne? Donc kora mi ngi fii comme ni ñu ko defee léegi, calebasse. Tey est-ce que mën nga koo dugal ci yeneen i instruments yoo xamante ni mën na noo ànd ak yow pour ci lii nii?
Waaw, album bi ma def nii. Xam nga Yàlla dafa dogal ñun ñu yëngu ci olofal lu bari ci xeet yëpp yi nga xam ne dafay soññ doomu aadama bi.
Dëgg la.
Yàlla dogal na ne suñu album bi ñuy préparé nii, comme li ma la wax, am na reggae.
Moom jàng yi nii.
Waaw.
Waay.
Am na reggae.
Waaw.
Am na acoustique. Am na yeneen ak yeneen, 12 titres la.
12.
Waaw, te lépp maanaam génnul sëriñ bi. Waaw.
Waaw, sëriñ bi.
Ci li nga musical.
Musical bi, waaw. Li waral ñu def loolu mooy mu dem niveau international, parce que xam nañ ne xëy na mën na àgg fu nekk, mën na àgg fépp, mais am na ci lu nga xam ne maanaam feeg moo ngi ci fi mu yem fii rek lay yem, te ñun bëgguñu mu yem fi.
Mu yem fii.
Mu jéggi frontière.
Waaw, parce que am na ñoo xamante ni dañuy déglu musique sans rythme.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam dañ koy déglu tranquillement.
Voilà.
Am na ñoo xamante ni dañ koy déglu mu ànd ak rythme. Parce que acoustique nag dafa bokk ci lu gën a nit ñi di gën a consommer, parce que am na woy, am na nit ñoo xamante ni pour acoustique ni ñu koy dégloo da leen di delloo si, waaye maanaam rythme bi nga yow, rythme bi nga changé. Reggae, yeneen rythme yi nga sax, mais lépp lu nga ci wax mi ngi ci sëriñ bi.
Lépp ci sëriñ bi la.
Ba pare yow olofal yi ku la ko jàngal wala foo ko jàngee wala?
Olofal yi dama koy jàngi, dama koy gëstu jàngi, comme li ma la wax rek naa la ñun moom olofal moom ci loolu la ñuy yëngu lu ci bari, ndax maanaam olofal nato di kerkeraan laa njëkk a jàng ci olofal te yow te boobu sama sëriñ moom si jox ndigal ma gëstu si muy kii bi nato di kerkeraan bi nga xam ne ni maanaam ñu ngi si wax jaar-jaaru saxaaba yi ak yonent yi.
Waaw, loolu doo ma dimbali ma ci man, xam nga yooyu daf may neex.
Wala muriidi déglu leen ma yee leen mbirum Seex Anta, ay bu leen nelaw yéen.
Eh waay ndaw Samba.
Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Xam naa kuy nelaw nelaw lu ngir réere, waaye bu defee yeete dootu yandoor.
Ndeysaan.
Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya, ak ate ak sañ-sañ ya ak mbugal ya, kattan bu ànd ak coobare.
Moom ca lay jëf, loo gis mu xew mbindeef munut sañul. Dogal bu am day la ko ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa la ko ki sew-sew, te Yàlla doo ko gis ba xam moom la muy def. Loo xeej xeej buur bi làq lay yëf. Ku gën a xeej gën a gis na doom yaa, ku jekk bay bay gën a jege pey yaa, te Yàlla xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu koo jëf, nattu la nu koy xayma, te balaa mu laa woolu ba jox la mbir yaa, faaw nga moñ yen ba aw ca tànki mbar yaa. La nabluwaanakum li saabirina asim ba naasu li kaafidina. Moom lan waxoon yoneen ya ak labdaal ya, saaba ya, xutbu ya ak waliwu ya, xeejam ya. Ay boo xalamee mbir yaa moon ci baawaan, mbirum sëriñ Gaawaan woyof si baatin. Seetal borom muñ gañ naan ayooba, sax yaa ko daan xëccoo di wat ni kooba, te teew koo sant di wax alxamdu. Moo tax ba Yàlla naan ko ni ma labdu, seetal ma daanu yal ma daanu cib teen, ñu boole ko ki gaynde yeew ko cib ceen. Gaynde ya fab di mar yaram wa mi ree, ñu fab ko jebal saar yaram yay waare. Yaxya, yonent Yàlla Yaxya, na toom wa dootu am ci Sénégal, noon yaa ko jàpp xar jamam ja ñaari gaal. Muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibrilu, te naan ko demal ne ko bu ne i dootul doon mar soolu. Ay boo xalamee sunu maam Ibrahima, bam laata am alilan ak alima, noon yaa ko génne muy bay fii la, ba Yàlla rendi loo ko Ismaila, ñu dellu taalal ko ca teenum Namrood, def ko ca biir Yàlla seral xolam ba. Seetal yoneen ba ñaan yaa ko ba gumbanaay at di palamtu nee ba da daan semboy rangooñam. Ginnaaw ba Yuusufa sanko ba bu mu jekki sàkku yaa safa. Ay ba xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, dellul xalam kasom baak tuumaam ya. Dootoo ragal ku dul ilaahi naasi, dootoo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Nattu julli day yoxoy maqaama mbaa mi si bi ñaawteef keroog bi sub xiyaama. Natoo di kerkeraani lew li ay ku weddi laajal xayrul anbiya. Mas nañ ko génne mu dem ba Najaraan, ñu di koy sànni doj ta naan ko dey njabaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine, bisira bi la dem Madina, fanaan na cim xuntu, fanaan na ci doj, ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Fam nañ ko tàbbal ko ci biir sarwaan, jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan. Bisub keroog la Yàlla wàcc saaru naasi ak fallaxi mocce ko xayru naasi. Bisub keroog la Yàlla daaneel keefar, yëkkati lislaam, lii doy na tiitar. Duniya xanaa xamoo ne moo di sajrul muminina wa jannatul kaafirina, ñi ñaar duñu mane. Dogal bu am Yàlla ko def te xam naa di ay di yow soo gërëmul gërëm naa. Seetal sahaaba yi ginnaaw yonen ba, wareefu ko wax ko xamul baatin ba. Am na ci mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal, am na ci mbir yoo xam ne des na ko misaal.
Macha Allah, mu doon lu ama am solo nag, mu daal di koy def rek xol yëpp daal di tooy, ndax danga fay wax lu neex, tudd Yàlla, tudd say sëriñ, loolu nag dara newu ci. Waaye ñu gis ne nag jamono juñ toll nii nag, ñi nga xam ne ñoo mujjee ñëw ci wàllum zikru la, dañ ko daal di xaw a yàq, ndax gis nañ xii ni buñ koy tëgg dañuy utiliser rythme yoo xam ne ci musique lañ ko daan dégg. Xale yi du ko tatuñu, mais dañuy fecc, dañuy sabaru.
Waaw, loolu moom ñun moom duñ ko def. Ñun moom sikaru démb la ñuy sikar.
D'accord.
Bu ñuy tudd Yàlla ak kilifa gu mu mën a toog mën nañoo déglu. Ñun.
Waay waay, dëgg la.
Barke Maam Cheikh Fall. Am na ñoo xam ne nii maanaam ay kilifa lañ dinañ déglu sikar, mais ñun suñu sikar moom amul kilifa bu mënul toog ñu sikaral ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ndax ñun sikar wi ñun li ñuy def démb la.
jëme
Barke Maam Cheikh Fall, suñu bàkk tamit du changé. Démb la, waaw.
Jëloo leen lenn ci li nga xam ne moo di rythme musical yu bees yi nga xam ne dañuy mbala xale dañ koy fecc.
Waaw, li ni
da ngay gis différent fecckat sax dañuy mel ni ñu nekk ci loo xam ne ay tànnibe lañ nekk.
Voilà.
Loolu tax sax ba ñu bëri dañ naan ñii tudduñu Yàlla, mais dañuy déranger ñi ci koñ bi.
Voilà, mi ngi noonu. Waaw, loolu nag bëri na fu ñuy jaar. Nit tëdd ci lalam jóg fekk suñu ba fi ñu nekk, ndax day wax ne li ma fi doon dégg ak li ma fi gis tey ça fait deux.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu moom day am saa su nekk ñun suñu jotaay.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi siy nuyuwaale Soxna Khady Fall, nga xam ne maanaam leeri sëñ am di Modou Mende la, nga xam ne moom it fépp fu ñu nekk moom xanaa Moustapha man yàq nga ma ne ko waaw, mu ne ma moom léegi moom mënta déglu benn sikar bu dul Moustapha Diémé.
Wallaay Diémé.
Mënta déglu benn sikar.
dëgg la de.
Waaw, te bëri na ci ay morom.
Saay.
Waaw, barki maam Cheikh Fall.
Ñu dikkaat ci li nga xam ne rek moo di événement wu 7 janvier bi. Mu doon nag loo xam ne danga koy daal di taxawal ngir sargal waaye dawle yi nga xam ne rek dëddu nañ leen di seeni àndandoo. Événement 7 janvier bi dafa nekk première fois bi nga koy organisé foofu wala?
Waaw, c'est la première fois.
Ndeysaan.
Parce que ñaar ñi ma koy defal, kenn ki Grand Dakar dëkkoon, ñu koy wax Soxna Sali. Maa ngi siyaaraale waa Grand Dakar yëpp, su ma si waxee Ami Collé, Soxna Gadio ak ñoom Nene Ba, xam nga rek day matal ñëpp. Ak Ana Ndiaye. Amaana li ko waral, ñooñu dañoo féete foofu te bisi ma daan def da leen daan jaral ñu jël seen alal, defar ay seeni laxas, seeni ndóorale, jël seeni kaar, ñëw fekk suñu ba fi ñu nekk.
Ndeysaan.
Ñëw di ñu jàppale si suñuy bis.
Dooleel.
Yàlla dogal mu dëddu. Keneen ki tamit Soxna Maane la tudd. Moom biñ ne suba la tabaski bi passé nii ci la dëddu. Moom it Yàlla dogal na ne moom it moom mu bokkoon ci waa Thierno Ndiaye, nga xam ne ñoom tam dañ daan waajal chaque année muy cinéma awa ba ni ñuy demee Sorano, fépp fu ñu nekk dañuy bàyyi seen yitte ñëw.
Ndeysaan.
Yàlla dogal nag ñuy door a commencé waat suñuy programme léegi di ko ubbee ci ñoom.
Ndeysaan.
Di leen defal hommage incha Allah rabbi, di ko defee ñetti mbaar ci kër Maam Jaara bi nekk ñetti mbaar.
Programme bi lan lay doon?
Programme bi bu ñu xëyee suba gi incha Allah rabbi, ay midi dinañ leen wàcceel kaamil. Bu ñu leen wàcceelee kaamil incha Allah rabbi, ngoon maa bi après 5 heures maa bi ñu commencé cant gi. Waaw, incha Allah. Mais moom yow bu ñu wàccee kaamil bi dañuy bàyyi ba nit ñi ñëw ñu door a jàng xatma bi incha Allah. Ñëpp fasaale leen ñu xam ne ñoom ñoo ko tax a jóg.
Loolu moom suñu événement la laay.
Waaw, non, loolu moom Fallou da koy yëg ndax Fallou lii yow lii Fallou day dem far force.
Waaw, incha Allah. Waaw, noonu lay demee,
Ndax lii ñetti mbaar soriwut te Fallou da cee war a dem ndax sax ñun dañoo am fit rek.
Waaw, incha Allah, mi ngi noonu, voilà.
Di la kii ndax lii ñu la invité bii nii am na
Waaw, barke Maam Cheikh Fall.
Moom moo ko waroon def sax li mu nekk lu jàmp rek
koo xam ne moom moo koy def Fallou. Li mu nekk lu jàmp nii moo tax ñu munu ñoo xam tamit nu lay def te maanaam jar na ko ndax man nag xam nga man du ma sikarkat waaye du ma woykat waaye xam naa mbir yi ni muy demee.
Bég nañu, Waaw, dafa jàmp, waaw, mi ngi noonu.
Daanu nga fi
Waaw, non da man barki Serigne Touba Mbacke dama kii nii rek waaye nag dama bëgg sëriñ de yii gars yi sax xam nañ loolu moom booy man moom moo tax sëñ bi ñu baal ma du ma ko sax café, man du ma ko café.
Demoon nga bu yàgg.
Man du ma dugal sa ay sëriñ beeg yii du ma café sëriñ bi.
Dëgg la.
Parce que sëñ bi daam ñii daam ñun leen wala wormaale.
Sa mbëggeel ci moom daa jéggi dayoo.
Mais nag man ni façon bi ngay jàngee dama ma jaaxal mais yow kan ngay maanaam kan nga teg bët bay jànge nii?
Man nag Yàlla dafa dogal ne de royuma benn sikarkat.
Maanaam yii lii sa création la yow.
Waaw, man moom roy ma sax yombul far.
Ndeysaan.
Waaw.
Yombul moom.
Waaw, yombul man yombul.
Léegi boo amul voix, amoo résistance dëgg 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 doo ko rek wéyal.
Ndax amaana Ci lu mu ci mënti doon muy xew-xew bu mu mën a doon, bu ñu ñëwee mën nañ ci delloo si ñi fa nekk. Moom waaw, muy bànneex muy naqar ak lu mu ci mënti nekk. Bu ñu ñëwee rek xam nañu fan la ñu war a jaar ba defal leen li ñu soxla, waaw.
Ndeysaan. Doy na waar. Man de bëgg naa man.
Waaw, mi ngi Waaw, ñun
Man Fallou ndekete Fallou lii tax mu dem rek appo affaire yi ndekete affaire yi nii lay neexee.
Non, des na sax.
Ah non, xam naa nag di nga tëj bu nuy booy tëj moom di nga ñu tëjal bu doy waar parce que tamit boo xoolee am na ñoo xamante ni dañuy roy sëñ Moussa Ka, ñii di roy sëriñ ku ci mel ni ki nekk nu mu tudd Fallou Touré bi nekk fii.
Waaw.
Bi nekk ki dëkk Mbour. Tamuy roy ay jàngkat.
Ku ci nekk sa référence.
Ñu si bëri ku ci nekk am na koy rey.
Waaw.
Mais yow li ma jaaxal mooy nee nga yow da nga koo créer nii si sa yëfu bopp.
Waaw, man moom
Création rek dafa baax.
Waaw, man moom buñ toogee nii rek mën naa def leneen lu nga xam ne nii sax nekk si man. Moo tax chaque jour ñi may àndal dañuy faral di enregistrer parce que man lu ma xas a def pare naa ci.
Ndeysaan.
Waaw, tey nu ma jàngee nii tey mën naa jàngee neneen suba, nu ma jàngee nii tey mën naa jàngee neneen.
Maanaam
Don la bu Yàlla def ci yow.
Sikarkat mën nañoo toog si baas, ñoom ñëpp mën nañoo def, su ma ñëwee du ma def li ñuy def.
Léegi yow loolu noonu da nga koo yow yaa ko jàngal sa bopp wala da ngaa dem gëstu ji wala dañ la koo jàngal?
Waaw, xam nga dafa am loo xam ne nii mën nga koo jàng mais am na loo xam ne nii suñu borom moo koy def si doomu aadama bi.
Moo koy def ci yow don bi.
Voilà. Yow sa bopp da ngay xam ne du yow, yow miy wax da ngay def, da ngay xam ne yow du yow.
Don de Facilité ba.
Ñu sentir que ni sax voix bi dafa mel ni lu dem ba tàmm si kër yi ba dafa daal di même booy wax da ngay mel dafay mel ne
Da koo tàmm.
Voilà, mi ngi noonu, voilà.
voix bi dafa dem ba kase wu ci rythme bi.
Noonu la demee, voilà.
Des fois doo toog sa voix bi di am problème ak yooyu. Di xaw a métti.
Non non, loolu moom du ma dal.
Dalagu Yàlla bu mu la dal,
Mën na metti mën na kii, mais man su ma xasee bay def tey jii su ma fanaanee si baas ñetti programme ñeenti programme, sama baat bu deewee su ma ñëwee tey fii si émission bi su ma toogee su ma riimee diir bu gàtt daf may jox li ma
Maanaam boo ko accordé daal.
Day ñëwaat.
Waaw.
Maanaam dañ koy accordé ak ñoo doy waar. Ci Yàlla sunu borom.
Mi ngi noonu.
Mu doon loo xam ne nag daa mel ne rek ñu bëri ñu ngi lay suivre ndax Marème Thierno Diagne moom ma ngi naan la macha Allah Moustapha Zikar yàlla na baat bi wér.
Mi ngi noonu jémme.
Ñu bëri di ñaan rek parce que nag da ngaa def loo xam ne dafa yëngal li nga xam ne moom moo di
Amiin, barke
Man kat man moom
moom moo di télé bi. Nit ñaa ngi wane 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 kii bi daal mbégte bi.
Moo tax ci suba- Moo tax ci suba ma xëy di joxe àddiyee rek. Xam naa laa fi doon fekk ba joxe naa àddiyee ba sonn tey.
Fi nga ko war a joxee addiya nag.
Waaw, mais daf maa sori. Affaire yi ma sori man non man damay joxe àddiyee di yow.
Da laa sori.
Kon baax na, mu mel ne nag la ñu dese ci waxtu dafa xaw a bari.
Moustapha moom daanaka laay.
Moustapha, tey boo doon ñaax wala ngay conseiller, comme li ma la wax sànq rek, ñi nga xam ne dañoo jukk ngir daal di nasaxal li nga xam ne moom moo di seen culture, li nga xam ne moo di seen biir, li nga xam ne moo di seen métier, ana tey ban conseil nga leen di jox, ñoom jeunes yi nga xam ne dañoo doog a fël ci li nga xam ne moo di wàllum sikkar?
Waaw, man li ma si wax bëri na bëriwul, ndax tey jii maanaam kenn ku ci nekk rek mooy li may wax rek, boo duggee ci baas rek xamal ne am na ñu lay teewlu. Waaw, am na ñu lay teewlu, am na ñu nga xam ne ni mën nañoo ñëw jël li ngay def wane ko ci yeneen anam, te fekk ne yow li ngay def dëppoowul ak li ñu soxla.
D'accord.
Waaw, moo tax maanaam muy bàkk bi, muy sikar si, muy lépp, xam nga kenn ku ci nekk rek nga fexe ko delloo fa démb nga teg ko fa. Waaw, man moom loolu la am lu may wax. Su fekkee nag da ngay def leneen, nga xam ne yow da ngay def leneen, mais bu fekkee ne déedéet, àndut ak caaxaan.
Dëgg la. Sikar bi daal àndut ak caaxaan. Dëgg la.
Bañ nañ ko ba bu ñuy def suñuy programme, xam nga dinañu tënk lépp ba nga xam ne maanaam doo fa gis dara lu nga xam ne ni maanaam day nekk caaxaan, muy suñu soraano yi ak programme yi ñuy joxe lépp lu mu si mënti doon. Bu ñu ñëwee dinañu, ñun xam nañ fi ñuy taxaw te dinañu def dëgg ba nga xam ne tey jii képp ku nga xam ne ni sax da nga xeeboon Baye Fall, boo gisee Baye Fall da nga koy naw far force, ndax loolu bëri na lum ñuy daal. Barke Maam Serap Fall.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñun léeg-léeg ñu dugg si baas dañ koy def. Maa ngi fàttaliku am na bis bu nga xam ne dañuy tudd Yàlla ba fajar gi xar, yaay booy bi ñëw di joxe addee, dañ koo jàppoo mënul dox, dañ koo jàppoo te moom nee na moo koy indil boppam. Dañ koo jàppoo ba mu ñëw ba ci ñun jox ñu addee ji.
Ndeysaan.
Amaana loolu yeneen tolluwaay la lay yóbbu, ndax maanaam nit day tëdd ci lalam sax nga di ko faj.
Waaw. Nga di ko faj.
Waaw, barke Maam Serap Fall.
Comme ni may def rek, léeg-léeg ma wax nit ree ba xam
Waaw, loolu waaw.
Dafa
Waaw, mi ngi noonu.
ndekete faj naa ko ci Yàlla sunu borom.
Waaw, Yàlla yaa ngi koy faj. Waaw,
Mi
yàgg na.
loolu dañuy daal barke Maam Serap Fall.
ngi noonu, ñu ngi laa bëggee di la ñaanal jàmm ak wér, di wax ni ñu déglu rek.
Waaw, amin amin.
Mais moom xam naa nag dina la jox numéro Fallou pour que ngeen def émission boo xamante ni yéen ñaar kese lay doon, ngeen
Waaw, incha allah.
Indi xiin yeeg
Waaw, loolu bëgg nañ ko,
waxtaan ci mbiri,
indi lépp.
loolu bëgg nañ ko, incha allah.
ngeen indi affaire yëpp. Moom Fallou moom mooy def yooyu. Fallou Touré, Fallou Tall, ñu ngi koy bëggee. Moom moo nekk ci kër gi, moo yor mbiru Baye Fall, moom mooy borom diiwaanu Baye Fall. Te yow diiwaanu Baye Fall da nga ci am wàll.
Nee la waaw,
Mi ngi noonu.
am nañ ci wàll, waaw, dëgg la.
Donc dinañ la booleeg moom après, dinañ la jox numéro bi wala ma jox ko sa numéro, parce que démb automatiquement bi ma ruf kii woowee, dama woo Fallou, mu ni ma daa jàpp.
Incha allah. Waaw waaw, ñu dalal ko ndeysaan, kontaan nañ, bëgg nañ kay.
Ma ne ko nag kon bàyyi ñu risque ko rek jël ko wax ci liñ ci xam. Waaw, ndax daanaka boo xoolee programme bi samedi la set li la set li ciy xew daa bari.
Daa bari
Waaye
Daa bëri, waaw.
trop.
ku ne xam na ni set mooy juróom-ñaar, te juróom-ñaar mooy juróom-ñaari jumaayi Tuubaa yi, mooy juróom-ñaari juróom-ñaar daal daa baax.
Waaw, daa baax, waaw, dafa baax, waaw, dëgg la.
Mi ngi noonu, lépp am na juróom-ñaar, même li ngeen rythme yi peeg xiin yi ngeen di tëggee sax juróom-ñaari peeg la.
Peeg, waaw, mu ngi noonu, waaw, sikowul sikowul, waaw, sikowul de,
Waaw, sikoor yi juróom-ñaari peeg la te galañ bi benn la. Mi ngi noonu.
waaw waaw.
Xaw naa sob nag tuuti ndax damaa xuus ci mbir yi, ndax yàgg naa tëggi daayira.
Mi ngi noonu nag, waaw waaw.
Waaw, yàgg naa bàkk daayira de, wallahi azim. Mais ñu ngi lay bëggee di la kontaane, di la wax man moom damaa invité bu ma fi mës a invité bii ma ci gën a neex nag, ñu wax ko te dëgg.
Ñu dem. Alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah.
Danga koo dund.
Waaw, parce que lii daa neex, wóor na Serigne Touba. Yow Yàlla na nga am jàmm ak wér ak tawféex.
Amin amin.
Enregistré numéro bi laay def nii, gis estet yi, te Fallou dina ñëw nag ñetti mbaar.
Barki Maam Cheikh Fall, ndeysaan. Bu soobee Yàlla, loolu bëgg nañ ko.
Te boo amatee ay cant man dee ma ko wax, ndax damay ñëw, man damay demi cant, man damay tëggi.
Jeex na tàkk kay, jeex na incha allah.
Comme niñ koy defee saa su ne rek, ñu nekkoon ci seen biir émission matinale avec, àndoon ci ak ki nga xam ne moo di Moustapha Diémé Zikrullah, indil ñu nag tamit lu am solo gannaaw événement bi muy am le 7 janvier fa nga xam ne moo di Djiddah Thiaroye Kaw. Di leen ci wooyoon ñëpp, képp kuy Baay Faal, képp kuy jullit, ndax turu Yàlla rek lañ fay daal di tudd, doon lu neex loolu ci xol yi. Moom nag daal dina leen di invité. Li képp ku dégg bi ku seetaan bi lay vidéo, dégg baat yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi, loolooy sa invitation, mën nga daal di teew. Lay ana lan ngay jeexale?
Wallaay. Waaw, li may tàggoo rek mooy di bëggee Moustapha Diémé, dina ñaanal wér ak baat bu wér ak gudd fan, ndax yow boo guddee fan ñu bëri dinañ changé, ku ci mel ni man, ndax man damaa war a changé.
Amin, barke Maam Cheikh Fall ñu bokk. Waaw, ndeysaan.
Yàlla na ma Yàlla dimbali ma mel ni yow, ndax am na ñoo xam ne da ngay bëgg a mel ni ñoom. Ñu ngi lay bëggee di la ñaanal jàmm ak tamit maanaam woo bi rek nga ñëw, maanaam woo bi ñu ko woon yi moom moo ko gën a bëgg.
Ndeysaan, alhamdulilah. Waaw.
Ñun bëgg nañ ko, mais 50-50 la, moom it da koo bëgg.
Dëgg
Waaye nag am na ñoo xam ne ñu ngi leen di woo ñuy saaf di naajeeg yooyu, te ñun man damay yëg la mais duma xaare.
Ndeysaan. Waa, gis nga, waaw.
di laaj transport yi.
Yàlla dimbal di laajte ay transport ak yooyu, te mbir boo ko bëggee yaay def sa transport bopp. Ñun bi nu bëggee li ñuy def ba nu teg ñu fii, ñun ñi duñu gis ñooy doon def suñu transport. Ba sax bu ko aajoo dañ koy def ba léegi, te bi ñuy ñëw sax ñoo def ak transport suñu bopp, indaale yeneen i nit.
Ndeysaan.
Mbir boo ko bëggee bul ci xaar dara. Boo bëggee doon am dara da ngay bàyyi dara di def dara ngir am dara.
Doguma la si loolu, am na sama morceau bu nga xam ne si album bi maa ngi naan ci ëllëg Baye Fall am na woote waaye amul xaare.
Waaw. Ah non, billaay am na loolu la.
Waaw, boobu noonu Mama Samba Ndiaye borom digal laa ko defal.
Maam Masamba Ndiaye borom digal, sëriñu yelli Cuun ak sëriñu Sàmba ndox.
Waaw, benn dëkk benn waañ. Waaw, moom benn dëkk benn waañ.
Waaw,
Ndekki ñëpp këram lañ koy def see dëkk bi yëpp, añ ñëpp këram lañ koy defee, reer ñëpp këram lañ koy defee.
benn dëkk benn waañ.
Benn dëkk benn waañ mooy Mama Samba Ndiaye borom digal.
Moo dëkk boobu, moo dëkk boobu mi ngi nekk Kébémer.
Waaw, mu ngi noonu.
Ah, damaa xuus di xaw tuut ma def aventure de.
Moom laa ko defal. Waaw
Maam Masamba Ndiaye borom njere.
Lay wéyalal.
waaw.
Boo demee Ci dëkk bi boo duggee sa aajo day faju.
Waaw, Waaw, ma ngoog, waaw.
Yàlla bu mu la jox ngàddu guro. Waaw, ñu ngi lay béggee di la ñaanal jàmm nag, di wax ñi safoo Tacko TV ñëpp biti réew ak ñi ci biir réew mi, ñu ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm. Di nga xamante ni ku ci mel ni tonton si ñu ngi koy béggee, di béggee tamit yaay booy bi nga xamante ni maam nan la sax, maam Thierno.
Maam lan? Maam Marème xaw ma.
Maam Marème wala maam Thierno daa mel ni.
Non, maam Thierno Diagne.
Waaw, maam Thierno Ndiaye ñu ngi koy béggee, moom sa soppe la. Nee na Yàlla na baat bi wér.
Amiin, barke Sëriñ.
Di béggee tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci régie bi, Maodo Ndiaye ak Poupée Noire ak ki nga xamante ni mooy Matar Ndiaye. Maxa ñëwul tey, xam naa mi ngi ñuy seetaan.
Maxa tey day gontu.
Di béggee ñëpp rek, di wax ni nag jumaa ja ca Malika bi dëkk bi ko ñu ñoom kii nu mu tuddati?
Malika la nekk, jumaa bi mi ngi tudd Musjidu Rasul.
Musjidu Rasulu.
Rasul.
Jumaa ji dafa am ndox. Léegi dañoo bëgg man su ma ci jógee nii léegi dinaa ci dox ay jéego ci kàttanu Yàlla, waaye lu maa njëkk a def man ñu defar ko, ñu ŋàcc ndox mi pour waa koñ ñu mën cee julli.
Dañ koy tabaxaat sax ñoom réfectionné ba leen gënal lu ñu mën ci am rek defar seen jumaa daf leen ko gënal.
ndax nag dinaa woo Basirou Mbaye, dinaa woo sama mag, dinaa woo ku ci nekk joxe ci sax bu dee benn 5000 mu jàpp ci, ndax néegub Yàlla la.
yéen ñëpp ñëw leen jàpp
Waaw, te Yàlla xam na ni dinaa ko def léegi su ma wàccee. Woo leen ca biti réew ñu def ko, ñu yónnee ma ko, ma joxal leen ko, ñu jël ko, ñu jox ko, ñu teg ko ci loxo ki nga wax nu mu tuddati, Junior.
Junior lañ koy
Incha allah ñu ngi koy bëggee. Waa Tacko TV dinañ ci dox bu baax. En plus tamit bu aajowoo ñu dem fa, gars yi dem fa def fa tamit benn reportage gën koo sànni ñëpp xam ko, parce que tamit Mënees na koo sànni ñeneen gis ko.
Def fa tamit benn reportage fisal jumaa ji ñëpp daal di koy xam.
Waaye di bëggee ki nga xamante ni mooy Adja Touré, sama rakk ji, nee na ma pile bi ban numéro nga bëgg, ban taille? Ma ne ko double XL, bëgguma lu ndaw.
Ak S.
Ak S bi xam naa yaa koy bëgg.
Waaw.
Non, man maa la gérer rek, amul problème. Nee na ma ban kii, maa ngi koy bëggee, mu nekk sama rakk, nekk sama xarit, ba pare bëgg liggéey. Te liggéey ñàkk jariñu, maam Cheikh Ibra Fall moo ko wax, ñàkk jariñu. Mi ngi noonu di la bëggee nag Joor, ndax tey yow it daanu woon nga, nee nga woon meng ci pays yi.
Ndeysaan.
Saa waay nag daf ma yéegal. Man nag sàkku naa man sàkku naa booy defeti son wala booy dugalati, booy dugati studio nga woo ma, ma ñëw def participation, soxla fay bu ma fay dara, ma dugal la calebasse.
Incha allah.
Waaw, sunu borom dimbali na ma ci.
Comme ni ñu koy defee saa su ne lay avant le 7 bi aussi dañoo am programme le 6, mooy li nga xam ne rek moo di événement Pape Demba Lam bi ma ngay amee fa nga xam ne moo di maison culturelle Douta Seck.
Maodo Ndiaye daggal lii.
Moom aussi mu fas yéenee def li nga xam ne rek moo di lu spécial, di rek wàllum théâtre sur scène, fas yéenee delloowaat li nga xam ne mooy valeur théâtrale. Ku ko xam-xam ne aussi dafa nekk ku yàgg ci mbir mi, te it lépp lu mu ci jàngale lu ne leçon la, dem ba daal di ci siiw loolu. Moom nag dafay am bon programme le 6 janvier incha allah, ma ngay amee fa nga xam ne rek moo di maison culturelle Douta Seck. Lépp lu leen bëgg ci wàllum culture pour gisaat ko, muy ci théâtre, ci scène bi, ci aada ak cosaan, fekk leen ñu fa nga xam ne rek mooy di maison culturelle Douta Seck, ñu daal ci ànd ak yéen ci ki nga xam ne moo di Pape Demba Lam. Ñu bàyyi Moustapha Diémé nag daal di
Waaw, xaaral ma wax loolu ci, ma wax ci tuuti, ndax maanaam loolu ngay wax ni dama cee bokk.
Danga ci am wàll.
Dama cee am wàllu part bu am bu rëy. Ndax ku ne xam ne ni la révolutionnaire dafa nekk loo xamante ne nii tamit dañ ko wax.
La révolution des morts.
Waaw, la révolutionnaire, maanaam néew yi ñu leen di fàttaliku, parce que loolu la ñuy joué. Léeg-léeg nga gis bàmmeelu jàmbur nga dugal ca ay liggéey, wala nga ñëw tibb suufu bàmmeelu jàmbur, waaye ñemewoo fekk sa kër ngay dund, sa kër ñu toj ko.
Wala nga dagg sax
Waaye boro ki dee bàmmeelam mooy këram. Mais bul tibb suuf sa wala ngay ñëw di fa dugal lu ca bokkut.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag ñun loolu la ñuy def pour nit ñi xam ko. Xam nga wax nañ ko ci télé yi, wax ko ci rajo yi, génnee ko ci internet bi. Léegi nag dañ koy jouer sur scène, nit ñi gis ni lii la àdduna bi di dund. Néew yi wan leen, waruñu leen a fàtte. Père Pape Demba Ndiaye loolu la def. Waaye nag le 6 janvier, képp koo xamante ne ni bëgg nga gis réalité rek, ñëwal Douta Seck. Maanaam seeru 50 la nga egg seetaan, xamaat àdduna tuuti, ndax biñ ko njëkkee jouer daaw, àdduna bi ñu bëri xool nañ ko ba pare, dañ ci yee tamit àdduna, nit ñi nga xam ne yeewun woon. Donc ñu ngi leen di jox dig daje le 6 janvier. Maanaam su ma paree nii fa laa jëm ca liggéey ba.
Dëgg la. Ñu bàyyi la nga daal leen di tàggu ñi la doon seetaan.
Mais damaa bëgg dara, doo ma waxal ci kii olofalu Serigne Moussa Ka, dimbali ma ci rek.
Waaw.
Laay tamit.
Non, moom loolu day tàgg, moom lay tëjee di.
Waaw, moom lay tëjee léegi fi mu toll nii.
Waaw, bala moo tëj moom bu waxee dama delloo mu tëj, après moom mu jeexal ko ñu
Maa ngi
Waaw,
wàccee
waaw, maa ngi sant di gërëm ñëpp, rawatina nag yéen ci yombalal gi ngeen yombalal muy Tacko TV, di wax ne sama gars yi na ko ñëpp di suivre incha allahu rabbi bis ni ki tey. Di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, suñu borom def ko mu bokk ci télé yu mag yi ci barke Maam Cheikh Fall.
Allahumma amiin.
Di ñaanal bu baax sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Xaadim Takko Fetto, ñu ngi koy siyaar bu baax moom it, di ko béggee, di ko jox waa ci waayam. Kabaro Jaañ tamit noonu, ñu ngi koy béggee lu bari. Boubacar Diop ak suñu jëwriñ Omar Gueye mi ñu àndal nii léegi léegi nii, ak soxna Astou Fall ñu ngi koy béggee, soxna Adi Fall noonu, Cheikh Modou Falilou Fall suñu wasila, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak soppe yëpp, rawatina waa jëmmi Shukur laa nga xam ne nii fu ñu tourné ñu ngi suñu ginnaaw, ñu ngi leen di bëggee, di leen wax nañu waaj incha allahu rabbi la set bu soobee Yàlla. Maam Jaara waajal, Ñi ngi waaj ñun ñëpp incha allahu rabbi. Kon dañuy tëj rek ci lu nga xam ne nii soññe la ci anam li nga mujjee dugal léegi nii rek incha allahu rabbi.
Jur leen ngir dee, tabax leen ngir ràbb, lu ngeen jur day dee.
Waay ndaw Samba.
Jur leen ngir dee, tabax leen ngir ràbb, lu ngeen jur day dee. Lu ngeen tabaxit dina ràpp yow jaam. Picc ma sab na tanaan yonantu Yàlla Suleymaan. Jur leen ngir dee, tabax leen ngir ràpp, lu ngeen jur day dee. Lu ngeen tabaxit dina ràpp yow jaam. Picc ma sab na tanaan yonantu Yàlla Suleymaan. Yéen way bokkaale yi jéggulu leen bur Yàlla. Picc ma sab na tanaan yonantu Yàlla Suleymaan. Aka neexoon tey mbindee fit bindee su leen ndax li ñu nekke ci ak mooy Yàlla. Picc ma sab na tanaan yonantu Yàlla Suleymaan. Bakkan bu ñam dund day ñam dee. Lépp dina tas kere ba mu des jëmi Yàlla buur bi suñ borom. Pitax maa nga naan yonantu Yàlla Suleymaan. Subhaana rabbiyal a'la min asamaayihi wa min ardihi. Muus maa nga naan yonantu Yàlla Suleymaan. Yéen way bokkaale yi jéggulu leen bur Yàlla. Yéen way bokkaale yi jéggulu leen bur Yàlla. Li ma weesu démb moo ma def li ma doon tey. Waay waay doxal te bul geestu. Kuy dox di geestu léegi ñu romb la. Jamono ji ku la na bu reer ko. Ba keroog muy xam ne xam ba ca mooy ak nite. Ku la jàppe dof nangul ni dof nga. Ba keroog muy xam ne kenn gënu la nite. Bul di wax sa bopp jëfal ñu xam yaay kan. Baqara ba naasi kenn jàngu fi wa man haala wa man amina rekk ngay dégg yow jaam. Yàkkamti du yëfu nit, caali du yëfu gor, xaddi du yëfu jullit, lu waay gëm doon ko. Doonte say mbir di dëgër yow bul xaaddi. Ku yàgg ci teen baag fekk la ca. Nangul ku la mag, nangul ku la raw, nangul ku la ëpp wërsëg, nangul ku la gën a taaru, nangul ku la bañ. Li yëpp du la lor te du la wàññi dara. Bul nangu ku la xeeb, bul nangu ku la doyodal, bul nangu ku la ñàkkal fayda. Li yëpp li la koy may mooy sàmm sa bopp, sàmm sa ngor, sàmm sa diine. Li yëpp li la koy may mooy sàmm sa bopp, sàmm sa ngor, sàmm sa digganteeg sa boroom. Ku la ëppale bu mu xam sa bëgge, ku la man bu mu xam loo ragal, ku la yeb bu mu xam sa mën a kaf. Bañ la man la yeb la, nit ku baax ku ne war na koo bañ. Bu sa ngor jeexee dootoo jommu dara, bu sa xol yàqoo dootoo am xalaat bu rafet ci kenn. Nañu joo.